FBI a ngi yaay borom samedi soirée. Waaw, FBI a ngi léey, FBI ñëw na. Soo bëggee dégg lu neex, déglool FBI a ngi, dégloole. Soo bëggee dégg lu neex, déglool FBI borom samedi ngi. Sama jigéen, woy naa la. Sama sista, woy naa la.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Lang TV. Ah, nee naa nag Lang TV dafa ànd ak marinade goo xam ne ko si cappul sa loxo mënoo xam lu muy saf. Ah, Lang TV moo demee noonu. Waaye nag I go by the name of my name and my name which is FATOU, aka FBI. I live in Yeumbeul with my very wonderful family. I work Lang TV. Waaw, dëgg du neex. Nee naa la nag pen saay day baax nga dem fi nga xamante ne nii mooy Angleterre te doo fa àgg. Chris Brown saa su ne mi ngi naan ma FBI, I like you, I like you. Nee naa ko méttu rek, waaye nee naa nag saa su ne nit ñi dañ may laaj naan ma FBI, why are you love English, why are you love English? Nee naa leen nag I love English because my uncle Samba Diallo like speak English that why I like it too. Waaw kay nag, anglais bi nag noonu la demee. Waaye nee naa la Chris Brown saa su ne du ma jóg si di la wax nga envoyé ma visa ak passeport, ma ñëw foofu làkkanteegi li nga xamante ni mooy anglais géewal. FBI ak raakaaju. Waaw, waaye nag damay nuyu ñi nga xamante ne nii nag mooy équipe technique bi jàkkaarloog man saa su ne di ànd ak FBI si émission samedi soir, di ko neexal muy neex, tax may fuuy ah di leer di dose di wane sama sañse. Ah, ñi may gis fu ne ci lu ne nag ci àdduna, ma leen nuyu di leen gërëm bu baax. Ku ci mel ni ah sama caméraman bu ñaawul boobu, Ajuma saw saw pour la jéeri borom nag ak meewi, di nuyu waale tonton DG. Waaw kay, Siri Nday Yaasin, di nuyu waale nag ah tonton Babacar, di nuyu képp ki nga xamante nii nag yéen a suñu ginnaaw duñu post ñi daal di dem. Waaye nag namoon ngeen ma nag fan si nag bu baax a baax, parce que yéen nag may woo fu nekk ci lu nekk ci àdduna. Waaye nee naa leen FBI mi ngi nii, nee naa leen du post du paas, ndax yéen ñi nga xamante ne nii yéen a koy jàppale pour muy dem. Ndax nee naa la nag ah bu mettee rek nga daw, nee naa la buy neex doo ko fekkee. Te man saa su ne suy metti damay daal di jël kaani ak poobar ak laak ay netatu, daal di koy dëggate ba moo ko di ko yëy, di ko yëy ba ko rek nga xamante ne nii lay dajante glace rek, daal di koy tëmbal ci ndox, daal di naan FBI.
Xooluma keneen, fees naa sama seetu.
Waaye nag ñu ngi seen émission samedi soir, ngeen ànd si saa su ne, enfin bien sponsorisé par sa fille et son mari ah Dadi Diallo, xale bi nga xamante ne nii mooy xale yëmbaluwaas. Saa su ne nit ñi dañ koy yàqamti nag ah muy toog di daal di wax, nit ñi daal di bég, ndax ku nekk ku lay animel te FBI mooy borom bég tey bégale. Ñi ngi si nag li nga xamante ne nii mooy programme bu rëy, ndax ku ne décembre rek xam nga ne lu mu ëmb dafa diis. Waaw, ndax décembre nag du lu ndaw, ba tax na weer bi nga xam ne moom la ñëpp di yàqamti di gis, ñëpp di yàqamtee fekkee, ñëpp di yàqamtee féetee, parce que ku nekk nag nee naa la nag lu bees ngay wër. Te ñu ngi jëm si li nga xamante ni mooy fête des fins d'année, ah 31 décembre yeeg 24 yi, xale yi war see sàjj. Non, léegi nag 24 neexatul ndeysaan, 24 léegi woon 24 pël. Pël yi na ngeen ma baal de, barki yonente bi na ngeen ma baal, maa ngi jégalu bu baax, parce que nee naa la nag jamonoy bu njëkk ba, nee naa la le 24 non soo ko daan dégg da nga daan waajal sàjj yi, nee naa la sañse yi, dem ñi ay marché samedi, marché zinc. Mais léegi 24 daal léegi koo ko wax du la xool, du la faale, boo moytu sax mu tegal la si ay ciipatu. Ndax lan? Dëkk bi moo metti, parce que boo naree jënd ji ay yére pour sàjjee ko, yaa ngi xalaat li nga xamante ne ni mooy dund bi, ndax coronavirus sonal nga ñu. Wax dëgg fa neex Yàlla, président de la République Sall ngaare lam tooro Bourguédé, man FBI saay su may wax ak yow nee naa la dama lay neexal a muy neex, ndax nee naa la nag yaay suñu jiit ba xam na saa su ne dañuy waxanteeg yow di la neexal ci daal di dal nga war ñëw dégg rek, ndax ñun animatrices yu ndaw yeeg yu mag yeeg musiciens yi dañuy namm li nga xamante ne nii mooy ay ambiance. Waa li nga xamante ne nii nag ambiance dafa neex, xam nga 24 beeg 31 décembre xam nga dafa neex, ñun dañ cee war a yëngu, dañ see war a gis suñu bopp. Mais bu ma sañoon daal da ngay daal di jël li nga xamante ne nii mooy masque rek, ngi daal di koy jël def ko suñu xarit, suñu doomu ndey, te nga tijji lépp li nga xamante ne nii rek mooy wàllum xumbu xumbu, wàllum raktu ba ndax yooyu xam nga dañ koy nam. Ñoom Sidi Diop, Wally yi, instant yi concert yi dafa waroon daw ah si biir samedi soir yi, ñëpp di ko gis, ñëpp di sàjji lu neex. Waaye instant yi nag xam nga niñ ko tëjee nii, dëkk bi day daal di tëju, xam nga ñàkk xaalis nag ak tëju day. Seen émission samedi soir ah ngeen ànd ci ki nga xamante ne nii mooy FBI la foi de Yëmbal. Waaye nag ndeysaan nee naa la yii dama ko namoon di pelloog yéen ah di waxtaan ak yéen, ngeen di bég, seen xol di féex, ba tax na saa su ne fii laay toog ak yéen di kaf ak yéen. Ajuma saw nee naa la bàyyil xool bi nga may xool, FBI tey dafa sàjj nii, xanaa gisoo lu mu maye si veste ëpp na ñu ne déeta yaay mu daal di si e bu leen tricher, lii maa ko moom, pour man kese la, maa ko moom. Waaye fa lay jaaree nag ah di may ki nga xamante ne nii moo ma defal si maquillage bi muy ah tur ba anamu sax.
Xadous ki nga xamante ne mi ngi nekk arrêt 82, nee naa la nag moo jàll fi nga xamante ne nii mooy xefi, tubaarkàlla macha Allah. Waaye nag du ma dem si ki nga xamante ne nii mooy Mbacke création, Mbacke tailleur, Mbacke Diop. Nee naa la yow nag, sa yaay dalaa ñaanal avant muy génn àdduna, waaye tamit sa baay mooy Bili Diop. Nee naa la nag yow amoo looy tiit, amoo lay ragal, ndax Jóoba Jumba. Nee naa la séeri Yaasin dagate rek ngay def arrêt Baye Fall. Nag boo wàccee nag, boo taxaw, boo laajee ki nga xamante ne nii mooy Mbacke Diop rek, nee naa la amaana li ngay dox sax du mat ñaari tànk, danga koy daal di gis mu daggatee la lu neex. Nee naa la bu la daggatelee tey baas, day mel ni marinade lañ la defal, orne bi tëmb ci kawam. Mbacke Diop lañ koy wax. Waaye nag saa su ne booy ñaw, di nga ànd ak ñi nga xamante ne mooy ñi lay accompagner, di la daggateel ci suuf, muy xale yi nga xamante ne nii tubaarkàlla macha Allah dañoo bëgg Mbacke sës ko rëkk te duñ ko rëkk. Xale yi tamit new rek la ñuy def te am jom lool. Ku si mel ni Bili, maa ngi lay nuyu, borom cokoto booy yi rafet yi. Nee naa la defaral ma ay rasta nga bañ, dangaa soxor waaye garaawul. Di ko nuyu nag ndongo bu baax, kurum ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Modine Defeyan, daf maa sonal lool mais daf maa sopp. Waaye nag maa ngi nuyu ki nga xamante ni mooy Amath Thiat, di nuyu Nday Ami Séeri Tafa, di nuyu Taan Soxna Diop, mi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax si émission samedi soir, ndax nee naa leen yéen a ko moom. Saa su ne da ngeen di woo FBI ci lu ne, di ko laaj, muy waxtaan ak yéen, di kafe ak yéen. Waaw kay, ëpp na lii da laa wax man FBI. Te ku ne fin dana xam ne ay sàjji ngi ci biir, ndax ku ne sàjji nag amaana kanam ngay ñu ko wax, sàjji sa kanam ba mu rafet, ba mu nice. Ba tax na dañuy ànd ak ki nga xamante ne nii rek mooy daal Dakar, mu daal di ñuy dem andil li nga xamante ni mooy sunu élément rek. Su baaxee ñu ànd ak moom te ñëwaat fii ci émission bi.
Franchement, liggéeyam set na, accueillam baax na. Boo ñëwee dina la toppatoo, dina la defaral rafet, foo génn ñu laaj la ko.
Di def make-up boo xamante ne mun na la yóbbu, par exemple tey boo doon génn génn bu simple, anniversaire, ay soirée de gala.
Barkalla, ba ma musooree dëkk bi yëngu na, du dëgg?
Gis naa loolu.
Waaye ba mu musooree Faat Jaxate tamit, Sénégal dérangé wu.
Xale bi nga xamante ne ku may ko bul baaxul, ku mu musóorul baaxul, ku mu defarul baaxul.
Defee coupe carré nga naax, bu tire bouchon wee foofa toj, waaye bu simpotee xol yëpp sedd. Madame directrice Maimouna Dieng, kenn du yow. Lii yëpp yow la. Liw bi ngelaw li de, lii yëpp yow la, kenn du yow, yaayu ma jigéen. Rema du Coiffure, bu la may kebe ba nga ñëw ci bas shooting bi ne Rema du Coiffure, man looloo may daaneel ci ay clientam, dañoo am caac, waaye kenn du Rema du Coiffure, day def ba mu baax, macha Allah. Bonne continuation et bonne chance.
Waaw nag dañuy jaajëfal waa régie bi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon dem fi nga xamante ne mooy waa Remado Coiffure. Tubaarkàlla macha Allah. Nag waa Remado Coiffure, li ngeen ni defar rafet na, am na classe, sit na te set na. Nee naa la bu ñu la jàppalee seen crayon ba make-up la eex, looloo neex. Te Sénégal njaay bi, nee naa la nag dafa mel ni dañuy concours make-up. Remado Coiffure, kañ nga may make-up daal di may sàjjal lu neex, ndax ma mën a xool sama jëkkër ji di ko bii jaka baññi. Waaye tamit bu la poselee xef nga foog ne ëppukaay nga yor, ndax rafet ga mu rafet ëpp na. Mais tamit su la tagaleele Yàlla, booy dem xew ba mu tagal la laay laa. Remado Coiffure daal, man yéen a ma doy ci li ngeen di def. Tubarkalla macha Allah, Yàlla bu leen cat dugg, ndax li ngeen di def rafet na te seen loxo seen na. Seen poudre nag amu fi, dañ koy daal di daw uti ji ba États-Unis, daal di koy andi fii pour mën koo am, pour mën a rafet nii. Waaw, ba tey nag ñu ngi seen émission samedi soir, ngeen ànd seeg saa nga jotandoo ba borom ci loolu, pour mu leen di bégal ngeen di bég. Nee naa leen nag ñu ngi si li nga xamante ne nii mooy fête des fin d'année, te ku ko dégg nag xam ne sàjj yaa ngi ci biir pour ñuy bégal seen copains yi ak ñi nga xam ne ñooy bégal seen naaru faas yi. Ku si mel ne Awa Sarr, bàyyil mbaraan gi, bàyyil mbaraan gi. Te nee naa la xale yi nga xamante ne nii ñooy waajal sàjj yi, bàyyi leen mbaraan gi te ngeen uti jëkkër te daal di sëy, ndax nee naa la nag sedd bi dafa nar a metti de. Sedd bi ma gis non dafa nar a metti, ku ci moytuwul ku ne yërëm naa la de. Laa ilaaha illallah, gis naa fi andu yu toj tojat yi, parce que ndax yéen takkoo leen, bàyyiwu leen mbaraan bay leen solo, bëgg ngeen xale yi jigéen ñi di leen lekk saa su ne. Waaye nag si seen fête bi bëgg naa ku nekk bégal ki nga xamante ne nii mooy sa amoore, mooy sa marinade, nga daal di koy bégal ba mu neex. Yéen ñi nga xamante ne nii nag yéen nag cadeau nekkul nag marié yi, lii célibataire yi kese ko moom. Waa ndax ñun marié yi nag nee naa la dañ koy daal di bëgg, ndax dafa neex sa di jàllo daal di wàcc liggéey ñëw andi la li nga xamante ne mooy sa cadeau, ne lii laa la jox si li nga xamante ne mooy fin d'année bi, daal di gën a yokkal mbëggeel bi rek, ñu daal di dund mbëggeel, ndax mbëggeel moom lañu am. Yéen ñi nga xamante ne yéenay sàggane kon wayu Momo Dieng bi, Bàyyi leen sàggan, ndax si jamono ji nag ku sàggane, nee naa la am na ko toog si suuf di la yootal pour boo ko bàyyee mu daal di koy jël, raxas ko ba mu set, tegaat ko ci ànd, teg ko ci kot. Bu ko defee nag boo ko gisee di kadi kadi te yaa ko tegoon sa bopp. Ba tax na nag ku nekk daal li nga yor te nga teg sa loxo bu baaxee, nee naa la téye ko tam ba mu dëgër, bu ko bàyyi de, ndax xale jigéen yaa ngi fi, dañuy judd di gën a évoluer, judd di gën a am forme. Li yow laa wax man FBI. Waaye fa laay jaaree nag di ko may dédicace samay xarit, samay soppe. Waaye nag kenn du ki nga xamante ne ni moo may habillé, muy Pape Kane bu xaritu Mathiam Fall, Fall Njaga Yaaram. Pape Kane, maa ngi lay nuyu, mi ngi nekk fi nga xamante ni mooy marché samedi. Boo fi ñëwee danga koy daal di gis, mu daal di lay sañseel lu neex. Waaye nag saa su ne dama koy may ñi nga xamante ne mooy waa VIP Family, ndax nee naa la ku kenn ku la bëgg jar na daw ba dee. Ndax su ma defee sama émission, yéen ñëpp koy daal di jël, daal di koy sàjjee statut ba ku ma gis danaa ma kii mooy FBI, kii mooy FBI. Ba tax saa su ne bu ma toogee fii dama leen di sant, di leen gërëm. Te nee naa leen nag match bi li ko annulé, ñëpp xam nañ ne nag corona bi la, ndax Yàlla moom nee naa lu gën rek lay def. Amaana corona bi su ko teelu woon, leneen lu ko gën a garaaw dina ko téye. Comme nee naa leen nag fi ngeen ko jàpp foofu la, man tiituma ci yéen, ragaluma ci yéen benn yoon. Waa VIP Family, di si nuyu nag ki nga xamante ne nii mooy Matar, numéro 4. Di nuyu ki nga xamante ne nii, waa VIP nag danga maa bëgg de, danga maa sopp loole. Di nuyu nag ci nga xamante ne nii mooy Sidi Ba alias Zé, maa ngi lay nuyu bu baax, pël bu nice, xees ta xeesaloo, tubaarkàlla, noonu la la Yàlla bindee, Yàlla bu la cat dugg. Di nuyu Laasana bu baax, di nuyu Sana, di nuyu Ansu bu baax, di nuyu Am VIP, di nuyu Baba, di nuyu Ablaye Ñiga, di nuyu Petit, di nuyu Isidore, di nuyu Assane, di nuyu képp koo xamante ne ni yaa ngi VIP Family, di nuyu Babacar, di nuyu Buur VIP élégant, di nuyu Jili Fay Biram Penda waa Gandro waale Momo, di nuyu El Maestro. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen bëgg, te xam ne FBI mi ngeen safoo mi ngi fi pour di leen bëggal saa su ne. Waaye nag oho, man daal sama xol neexul, parce que su ma waxtaanee ba si yàgg sama yaram day xaw a tàng, damaa war a summeeku sax, waaye garaawul, ndax xam naa am nañu toog pour xaar summeeku FBI. Waaye doon leen ko gis. Macky Sall, Sall ngaari lam toora burgi de, ñun bëgg dañoo sàjj lu neex, billaay dem lu neex, mais instant yi corona bi nii nii nii, wax dëgg fa neex Yàlla, est-ce que doo ñu ko jëlal daal ñu ko tegal fee? Yow corona, yow laay waxal, billaahi soo doon nit may nit, door naa la ba toog sa kaw li doo ko dagg, dama koy dagg. Corona jógee fi ngir Yàlla. Waaye te dëgg dëggin ñun animatrice yi dañoo soxla ay sunu bopp ngir Yàlla jóge fi. Ay waay corona, woo wooy corona jóge fi. Corona, xam naa nag bii paa moom boo dégloo ay wayu FBI, wóor na Yàlla sa yaram dina daw nga génne dëkk bi. Xoolal, neexal naa la, xuloog naa yow, xas naa la, mujj gi dama lay wayal corona nag ngir Yàlla daal di fiy jóge nag, jóge fi. Oh, waa penisaay nag day baax nga daal di bégal li nga xamante ni mooy fañ sa yeeg soppe yeeg am di jaami. Dina leen nag enfant bien sponsorisé par sa fille et son mari Dadi Diallo. Nee naa la nag dooley jën ndox la, waaye dooley FBI fans yi la. Ba tax na nag man yéen laa gëm, yéen laa wóolu, yéen laa sopp, ba tax na fii laay toog di def lu ma neex, di reewante, di fuy, ndax man maay taaw. Duma ko wax saa yo jotandoo ba sëtu Daba Dem, waa sëtu mère Nday Ñang nag, waaye fa laay jaaree nag di ko may ki nga xamante ne ni mooy Tata Jaara. Ñi ngi changé woo benn yoon. Su ma neexoon nag ma am jëkkër, nga ne am naa jëkkër. Waaw koy foofu nag laay dugg ak yéen. Bàyyi leen bu jigéen ñi amee jëkkër rek ngeen ni dootoo leen ko may. Déedéet, bu leen def noonu, parce que penn saay dina soxla besoin, dina soxla loo xamante ne nii jëkkër du ko yor ba weer bi du deewagum. Boo ko fekkee mu toog nga ne ko maa la bokkal lii, kooku yërëmoo ko yow, kooku defoo ci moom dara, kooku du la ñaanal nga foog, kooku xolam day daal di sedd. Mais ku am jëkkër rek kenn dootu ko may. Ba tax na Tata Jaara ñi nga nag yow bokkoo si barki yonent bi. Yow saa su ne da ngay génnee fond de teint, di génnee li nga xam ne mooy xaalis, di sàjjal kii sa doom. Waa maa ko wax. Ba tax na je t'aime, je t'adore, I love you. Di nuyu waale képp ki nga xamante nii rek ñoo nekk sa waa usine, ndax nag nee naa la nag ñoom dañuy bëgg ki nga xamante ni mooy FBI borom samedi soir. Waaye fa laay jaaree nag di nuyu école bi nga xamante ni mooy waa Vision Bilingue, ndax fa laa jaar, fa laa jàngee, mais dañoo aay, dañoo mën a jàngale. Waa Vision Bilingue nekk fi nga xamante ni mooy Cité Tawfekh, mais tamit kenn du Ticca Fay Fay Biram Penda Waagaan. Nee naa la nag surveillance sur surveillance, si suuf nga nekkoon, léegi yaa ngi ci kaw, del xool après ca kaw a kaw nga jëm, di dem di lem ak moom, ndax li ngay def danga koo mën. Da ngay surveiller xale yi, da nga leen di jàngal, da ngay waxtaan ak ñoom, da nga leen di tedd, di leen teg si aske, di leen teg si yoon ba xam ne ñun xamuñu sax directeur, ñun yow lañ xam, ñun Ticca Fay. Di nuyu waale nag ki nga xamante ne nii mooy monsieur Kandji, ndeysaan, soose bu baax boobu te noppi. Xale yi xamuñu noppi de, penn saa yi da ngay dëgëral di tàngal, waaye tamit kenn du monsieur Guèye, ndeysaan, aka baax te bëgg nit. Nee naa la aka wàccee boppam ni suuf te du suuf. Di nuyu waale nag Babacar, sama sëriñ boobu nga xamante ne ni daa baax te bëgg xale. Babacar nag yow sunu sëriñ nga, tubaarka.
Di nuyu waale Pa Gomis bu baax tamit, billaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu directeur, di nuyu Philippe Sangaré day bëggee FBI, di nuyu Jajaañ bu baax, sama jongoma yoo nga xamante ni dañoo jongoma ba yàq te jongomante wuñ ute nag man mu woo mi déedéet akamaa tooy sax, astafurlaa. Waaye nag damay daal di nuyu ki nga xamante ne ni mooy Lopi, maa ngi lay nuyu bu baax Lopi Florence, di nuyu Amadou Gueye Gueye Ndior, maa ngi leen nuyu. Waaye tamit nag su ma fàttee nday ak baay du ma gor ba xam, maa ngi nuyu Jeng Saala nday way ndeera, di nuyu nag saa jotoon doobaa, di nuyu sama tante Amoore, ndax benn saa nag nga am sa wujju yaay mu daal di bon soxor teg la bët ne doo dem, mais kii bokk si su may sañse day taxaw aligné mag xoolal di ma xool kaw ba suuf. Ay laa da di jàllo jàllo jéeri borom numbal baalaaji, maa ngi lay wax joyeux anniversaire, happy birthday, loo dund doyul, barki yonent bi. Yow yaay caatu meer bari di caatu baaba Moussa Diallo, yàlla nañu yàlla bàyyi ak yow. Nee naa la dañuy dee dem fi nga xamante ni mooy àjjana. Xam nga nee nag àjjana boo fa demee, boo laajee fruit boo bëgg rek, yàlla dala koy defar. Man fu ma demee foofu dama naan yàlla joxaat ma Dadi Diallo. Eh yàlla, est-ce que xam na Dadi Diallo? Dama naan ko joxaat ma Dadi Diallo, maa ngi moom couple foofu ba abadan. Barki yonent bi, maa la ñaanal li joyeux anniversaire, happy birthday, loo dund doyul yow Diallo jéeri. Sonaloo ma benn yoon, konkonge woo ma, fattoo ma, toogoo samay xef te xam amaana boo si toogoon tey duma toog fii di def émission bay mën a doser. Man FBI maa wax. Waa saa su ne nag nii lay demee seen émission samedi soir. Xam naa ne nag namoon ngeen ma, waaye man FBI maa leen raw. Man mi nga xam ne sama làmmiñ da doon xasaan, mu jóge ay bale lay jël sax di ko jéem a wokku, ndax xasan gi ma xasanoon damaa dem ba àttanuma ko billaahi, wala ma jël boros yi nga xamante ne ni mooy pat toog di wokku rek. Làmmiñ buy xasan baaxul, bëgg a wax te mënoo wax, barki yonent bi baaxul. Sama làmmiñ bi yëpp ay picc la woon, waaye gis nga ma toogee jàkkaarloog yéen fii, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk internet yi suivre ki nga xamante ne mooy FBI, ndax nee naa leen nag képp koo gis am na koo safoo, te man yéen da ngeen maa safoo ba mu leen mat. Nee naa leen nag saa su ne nag da ngeen di ànd ak man si seen émission bi nga xamante ne nii mooy samedi soir. Te samedi soir képp ko xamante ne am na nopp garmi, nee naa la nag boo ko dégloo di nga xam ne samedi soir du lu ndaw, lu rëy la. Corona bi rek moo ñu xaw a téene, waaye bu fi jógee ba saa ji yëpp ñëwate ngeen xam ne FBI borom samedi soir non du lu tuut. Moom nag tuuti na nii waa comme ni nga koy gisee nii, mais émission bu rëy la, émission bu yaatu la. Waaye nag di sant ki nga xamante ne nii nag mooy Ajuma Saw, équipe technique bi. Ajuma Saw, maa ngi lay sant bu baax, ndax bu la neexoon amaana doo ma filmer ma nekk fii di doser kar, ndax man nag nee naa damaa xaw a réew, animatrice bu fooy laa ta réew. Waaw, maa ko wax. Te Ajuma Saw nag danga koy jël daa di koy kontaan daal ci di ma filmer nii, ndax saa su ne nag yéen a ñuy leeral ñuy leer, dañu fuyal ñuy fuy di doser. Yee man tey bëri naa tiitar de, gisoo leen lool, tey damaa bëri tiitar, barki rasoli laay, barki sëñ Mor dara jëy si ndax. Waaye maa ngi tàggoo di am contentement ak ngërëm, di wax corona ngir yàlla jóge fi. Ay waay corona yow, ay non duma wax yaa Seyda laa lay bàyyil mu ñëw, xëy na bu waxee ak yow nag corona dañ fi daal di jógee. Di nuyu nag soxna DG, di nuyu yaay DG, di nuyu képp koo xamante ne yaay famille DG, di ñaanal DG nag jàmm ak salaam ak wér gu yaram. Mes amours, je vous aime.